Lay doon nag, parce que temps bi moo ko dul maye, waaye Amady Diouf.
Waaw. Amady.
Mooy procureur de la République bii. Na xam ne àdduna, lim ci jot a weesu, am na ci aw wayu rafet.
Waaw.
Te nit doo dund ba amatoo karaw gu weex fii ne bu ñuulal manqué woon ko gis doo ko xàmmee. 1962 la judd. Dem ba sa àddunay jeex nga sóobuwaat ci wër àdduna ju bees joo xam ne doo ko jariñoo, dara jëru ko.
Dëgg la.
Te àdduna crédibilité moo tax nit di wut mbubb di ko sol.
Waaw.
Crédibilité moo tax nit wut métier ngir bañ crédibilité am wadd ca mbedd ma.
Waaw.
Dem ba ca hôpital bi ngay fajoo nag jëlee fay feebar.
Waaw.
Loolu lu mën a ñàkk la, te loolu muy bëgg a dal Amadou Diouf. Parce que lii mu nekk nii, moom ci jëm boppam xam na ne ma ngay soppiku. Te dara ci àdduna nag, Amadou, boo demee ba sa kër nga sangu ba toog sa saal yow dong, lii ma la wax maa la ko wax.
Ma ngay soppiku.
Lii nga nekke àdduna jëru ko, day yàq sa digganteeg Yàlla, yàq sa wayu wa nga am ca Kawlax ca say baay ak say ndey ak say bokk, yàq sa conscience bi nga am. Ngay xam ne yow mii yaa ngi drapé te dara jaru ko ci àdduna. Sa mbokki avocat yi duñ wéet di la jëw. Sa mbokki justice bi kenn wéetu ci di la jëw, mais yaa ngi drapé parce que bu nu jëlee li nga teg Cheikh Omar Diagne, diffamation, nga jël ko arrêté ko ci yóbbu ko instruction, loolu mësta am, te xam nga ne da nga koo jaay doole, li nga teg du yoon. Boo jëlee jàpp gii nga jàpp Cheikh Abdou Bara Dolly, xam nga ne neexal Macky Sall ak diglu consigne APR la ko teg. Sa sortie démb bii nga defit, journaliste yi la doon filma ñi ngi la doon ree, yow mi doon wax li nga doon wax gëmoo ko. Te am na loo xam ne dara jaru ko ci àdduna. Bu loolu weesoo mooy ñun dañoo dund fii Casamance bu yàggut.
Waaw.
Rebelle yi di tiirante ak armée bi.
Waaw.
Tiire yu dara jarut. Rebelle yi jàpp fi ay gendarme, ay nitu armée.
Waaw.
Otage di wax. Est-ce que gis nga gouvernement Sénégal def ci benn conférence de presse?
Waaw, déedéet.
Loolu moo gën a garaaw, te loolu RFI wax na ci.
Waaw.
France 24 wax na ci. Maanaam média international bi ci doon wax.
Waaw.
Gisoo benn ministre Macky Sall bu toog ne day def conférence de presse pour leeral maanaam suñu militaire yooyu ñuy rey Casamance ak tak maanaam bomb yooyu ñuy bombardé àllub Casamance bi, la ca xew dëgg-dëgg ne nanguñ ko leeral Sénégalais yi.
Waaw, leerul, waaw.
Fan la benn rebelle, bu dee jàpp ngeen rebelle sax, benn rebelle nan la amee importance waa bennoo génn naan dañuy def xaw ma lan de gouvernement wax li ñuy wax du amul.
Waaw.
Ma wax lii maanaam waxi mars ba ak wax rebelle bi moo leen taxoon a def lii. Démb ñu génneewaat Amary Diouf en tant que procureur de la République mu toog naan waa ji daa aay ni mu ko waxee sax kay waa ji maanaam mel ne waa ji moom maanaam waa ji moom mel ne man bu dee waa ji moom mbay boon nun recruter ko boole ko ci suñu armée bi.
Waaw. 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 Superman la, soriwut ak Superman de waaj.
Waaw, parce que ni ñu ko taarale moom, waaye bi mu waxee ba noppi ñun li ñu doon xaar mooy mu ne lii moo ko lii ak mars bi fi amoon.
Waaw, mu formé leen.
Waxu ko. Anay ngànnaayam waxu ko. Bu fekkente ne nag man da ngeen a jàppoo rebelle moom, dama leen di ñaan ngeen démissionné yéen ñi xam ne ñun nekkuñu ci dara. Bu fekkee mois de mars ay rebelle dañoo mën a jóge Casamance jël oto ñëw ba Dakar, lakk Auchan yi, rey 12 personnes, dellu Casamance, jàppoo leen kenn. Armée bi ngeen waxoon nañ armée ak gendarmerie génn ne loolu amut, ab rebelle amu fi. Ngeen wax ñu ko daaw weddiwaat ko, mooy li ngeen ne gars yi dañuy weranteeg seeni wax. Ñoo ko wax, armée bi génn ne force occulte amu fi, rebelle amu fi. Ñu toogati ba tey ngeen ne fanweeri rebelle paasati na dugg Ndakaaru. Bin ñëwee 29 yépp rëcc nañ ñu dugg ci dëkk bi, jàpp nañ kenn. Dégg nga?
Waaw.
Bu ngeen enquête kay boo waxee ne maa ngi wër ñi ci des doo jàpp. Lu ngeen noppi, lu ngeen yàkkamti, ah?
Waaw.
Loolu dafay nekk loo xamante ne gis nga nit da ngay nite.
Waaw.
Lii ngeen di wax da ngeen maanaam Ousmane Sonko mooy cible bi. Loolu nañ ko gàttal rek.
Waaw.
Ousmane Sonko mooy cible bi, loolu lañ bëgg a wax.
Waaw, mooy cible bi, waaw.
Waaye li wóor mooy mbirum Ousmane Sonko moom dana leen yàqal ba noppi.
Waaw.
Maanaam da ngeen ci yàqoo ba noppi te du ngeen ci am lu ci dara. Parce que Sonko moom bu fekkente ne dafa am lu mu doon ab patriote la.
D'accord.
Te itam soxlawut ay rebelle yu jóge Casamance, 30 rebelle yu jël jóge Casamance di ko lakkal. Ñoom Biram Diouf ak ñoom sama gaay yee nekk Touba ak man ñi ma xam fii. Bu leen Sonko ne woon nan dem lakki pale ñu lakk ko. Daa am fii ci Ndakaaru ñu gën a disponible, ñu ko mën a defal li ngeen koy giiñ te defloowu leen ko. Kon bu ngeen nee Casamance la koy jële ji, ñàkk ko Dakar ba koy wuti Casamance. Bi ci des mooy militants yi APR yi ñoo gën a neex ak giiñu rebelle militants yi Sonko yi nag.
D'accord. Ah bon?
Parce que Macky Sall fii la toog ak bëccëg.
Waaw.
Fuuta ñu lakk kër baayam. 2 fan après ñu lakk këram.
Waaw.
Macky Sall toog ne militants yi APR yi ñoo ko lakk.
Waaw.
Militants yi nag ñun li xamoon ci politique mooy nga violent sax jëmee ko ci sa adversaire.
Waaw.
Mais violent ba violent ci sa propre leader bay lakki këram. Loolu kooku dama ne militant boobu boo ko doon weccee ko ci rebelle, boo tegee 15 francs ñu jox la rebelle.
Ñoo ko rebelle sorewuñ.
Militant APR.
Waaw.
15 francs.
Militant APR ko 15 francs ngay joxe wala 10 francs.
15 francs ngay joxe. 10 francs joxe ama rafet. Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, président Macky Sall dem na France googu sax nga xamante ni bii fa nga jóge noonu miin ko lool ruq ya nga xamante ni jaar nga foofu yëpp foofa ca Champs-Élysées de la Paix, nga xam ni yow sax fi mu toll nii am na ñu lay woowee Boy Paris. Mais Cheikh Bara, gis nga la nga xamante ni bii xew na fa ci diggante président Macky Sall ak waajooju nga xamante ni bii saaga yu ñaaw yu ne saaga na ko jëmale ko ki nga xam ni moom la wax président ak soxnaam, yamut foofu ak institution yépp la boole taxañ di saaga rek di dem ak saaga yu ñaaw. Noo gisee président Macky Sall bi ko kooku di dalal, ndax journaliste yi mënuñoo bàyyi métier mi daal di dem jaayi laalo?
Maa ngi nuyu tamit monsieur Kaba. Monsieur Kaba di rakku Sidiki Kaba. Moom tamit sama rencontré na ma foofu. Ku ma marqué la, nit ku baax la, maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant.
Monsieur Kaba. Rakku Sidiki Kaba.
Waaw, waaye gis nga affaire Californie.
Waaw.
Californie la xaw ma Californie.
Lu xaw ma lu mu ci.
Dafa am lu ci mat a jàngat.
Muy lan?
Mooy li ci jëkk mooy Macky Sall dafa mel ne bopp fas wi mu def ab logoom.
Waaw, bopp fas.
Daa mel ne loolu la jàppe ñi muy àndal moom.
Alu tax?
Waaw, aw fas. Saa yu ngeen àndee yaa ngi nekk ci kawam. Macky saa bu àndee ak militant yi moo yéeg ci kaw oto bi, ñu nekk ci suuf. Aw fas moom du xiif du mar, waaye nag doo ko laaj xalaat. Waaw, doo dégg mukk fas wi lu ñuy togg suba baa sama soxna si daa mer wala maa ngi takkum ñaareel, doo ko laaj fas.
Waaw, loolu moom kenn du ko laaj fas.
Macky Sall ñim àndal bu àndee moo leen di féete kaw. Duñ manqué añ ndax ak reer dana leen di xontum ngooñ. Waaye kenn ku la ci wax Macky damay laaj xalaat ci réew mi waxu la dëgg.
Ah bon?
Na la Maodo Malick Mbaye, Abdou Mbow, Moustapha nu mu tuddati, Kii Mbaye Ndiaye, Jibril Wade, ñoom Mor Ngom, ñoom waa ji Seydou Guèye.
Mbaye Ndiaye.
Na la ci kenn wax at mii ba xam jot na Macky Sall téléphone baa toog naa ak moom baa xalaat sàngam. Macky Sall laajoon na ma ko ma wax ko ci nàngam. Laaj ko waxal, doo kenn ci ñoom du gis Macky. Te loolu billaahi mooy dëgg. Duñ ko gis, Duñ ko dégg, séqut ak ñoom ay téléphone.
gisuñu ko. Télé lañ koy seetaan.
Am ndaje.
Ndeysaan.
Waaw, am Mbaye Ndiaye ñoom moom ministre de la sarax lañ moom, bu jaale ji daal ñu soli bolok ànd ak moom képp. Maanaam du leen laaj xalaat, aw fas la leen jàppee, parce que Macky nag kaay wax la.
Waaw.
Koo gis mu koy jox.
Waaw.
Ku ñëwagut la, koo gis mu koy wax ku ñëwagut la. Ku ñëw bana la. Ku ñëw yaay fasu, yaay da lay war.
Yaay fas.
Du la laaj xalaat te da lay war sa kaw. Kaliphone nag wute naa ci Sénégal yépp gis-gis mooy man baal naa Macky. Te comprendre naa ko.
Lu tax?
Parce que dafa def njuumte te njuumte li mënta woon a rate mu échappé ko. Xam nga lu tax? Maanaam Macky ñett a ko réeral ci Kaliphone.
Muy lan? Muy lan?
Mooy Macky Sall grand buy solob kap nii nekk xale bu góor bu dëgër.
Waaw.
Taxaw ak moom naa ko dama laa bëgg. Da koy gëj a gis.
Day ndaw lu ko bëgg.
Bi ci des mooy Ndaw lu ko bëgg daa jafe lool, rawatina nag ndawul Europe. Europe moom gisuma fa nit ku bëgg Macky Sall daanaka moom. Waa APR sax daam lu ñuy nekk rek.
Ah bon?
Waaw. Moom Europe moom boo fa dëkkee.
Waaw,
Maanaam grand bu bëgg Macky daa jafe.
Wër nga
Grand bu nekk Europe ba noppi bëgg Macky daa jafe.
Daa jafe.
Bi ci des it nag mooy nga bëgg Macky ba noppi naan ko Europe ba pare naan ko réseaux sociaux. Macky réseaux sociaux yi amu fa tus.
Waaw.
Europe amu fa tus, ab grand da cee amut tus. Léegi nag moo tax bi grand bi ñëwee ne ko dama laa bëgg.
Waaw.
Mu ne ah, mu ne ko Europe, mu ne ah, mu ne ko ci réseaux sociaux yi laa nekk. Macky faible. Booy bi tamit manqué sérieux, jàpp ko di ko manipuler, di ko fooyee moom Marème.
Waaw.
Ñaari minute yu ne mu ñëw ne ko tata Marème, mu naan waaw waaw, pour ñoom France 24 lañ nekk te sawaay amuti nit. Bi ci desit nag mooy gis naa ci porox ndollu politique.
Porox ndol.
Waaw, politique.
Waaw.
Mooy Macky.
Waaw.
Macky am na lu mu ñemewul a wax France 24.
Waaw.
Macky am na lu mu ñemewul a wax France 24.
Nabar waaw. Kii nee na.
Waaw.
Hitler wax na.
Jeex na. Macky Sall am na lu mu ñemewul a wax France 24.
Waaw waaw.
Am na lu mu ñemewul a wax TFM gii. Am na lu mu ñemewul a wax ci français.
Waaw.
Mu dem surxal ko ca Californie naan non fii ci góor jigéen du fi am. Kenn du ko xalaat.
Waaw.
Maa ngi lay ñaan pour monsieur le président de la République. Nga toog ci télé bi.
Waaw.
Nga wax li nga waxoon ci Californie ci góor jigéen ñi, boo ko defee. Man de bu élection yi ñëwee dinaa la woteel. Waaw.
Bu ko waxee ci kii.
Ah, na ko wax.
Jaajëf.
Waaye dem ba ca nit ñi xam ne fii moom ab ku groupe bu Sénégal bu ndaw ñoo lay xool.
Waaw.
Nga profité fi di wax loo xam ne ñi moo ko wax ci benn télé. Loolu message la boo xam ne moom tamit da ci doon profité.
Day profité.
Bi ci des mooy.
Waaw.
Waa ngi li wax li affaire fas, gis nga Macky Sall.
Waaw.
Li lay wax ne dëkk bi amul démocratie mooy biñ ne suba la marche bi am, benn coow amu fi, benn xew-xew amu fi, mu génne nitam ñëpp teg leen na Idrissa Seck day xas Macky Sall, danaan réew mi day bëgg a daanu di bëgg a nërmeelu. Moom ba muy bëgg a dugg da doon bëgg a daanu di bëgg a nërmeelu, mu dugg 2 at muy bëgg a daanu di bëgg a nërmeelu, du fi jëriñ ah.
Waaw, seetlu.
Yaa may dégg?
Waaw.
Léegi nag Moustapha Niasse ñëw naan waaw, man dama leen a xool ree jàpp ma, ma ne Macky Sall day comme aw fa bopp fas la yor, baal ma misaalal ko li ma koy wax ci fas. Mooy ab tool bi mu yor. Maanaam mbayum baxaw a koy waaj.
Mbalu.
Mbayum baxaw. Baykat yi xam nañ li ma wax. Mbay mu met, mbay mi gën a métti ci mbay mi. Mooy ñëw nii. Ñeenti fasam yii ma séen nag mu fas yéene leen ko bayee. Day toolam bi moom bu mu ci am yaakaar. Ndax man fas wu feebar laa seen. Ak fas wu màggat. Ak fas wu tayel. Ak fas wuy bañ. Mooy ñeent ña doon wax bañ ne suba la marche ba.
Kuy fasu tayal?
Ah, du ma ko détaillé.
Fasu màggat bi.
Ku ne xoolal boo ci moom. Wasalaam.
Ah, fasu feebar bi kan?
Fasu feebar daal am na ca, ak fasu màggat, ak fasu tayel, ak fas yu faral.